Cheikh Ibra yow ku réer yaa ko ginde.
Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
يقول عبد الله وهو أحمد خديم من سمعته محمد. يقول عبد الله وهو أحمد خديم من سمعته محمد. يقول عبد الله وهو أحمد خديم من سمعته محمد. بسم الإله وهو رحمن وهو رحيم خاد للأمان. الحمد لله على الكتاب مع سفيه المسند العتاب سيدنا محمد خير الورى من خاد لي خدمته والسورى. ثم صلاة الله والسلام على الذي منه له أقلام سيدنا سفينا المقدم عند الذي.
Mbokki taalibe, salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Nu ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax a baax fii ci Paris, màggalu xasaayid yi 2025 fii kon ci Paris, ànd kaak kon mboolem kuréelu Jaalibatu Maraaxib si njiitalu Serigne Hamsatu Mbakke moom Serigne Souhaïbou Mbakke, di ñaan suñu borom defal ko tawfeex, yàggal ko fi loolu te mu ànd ak wér. Gannaaw bi ñu siyaaree Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbakke, yàlla na fi yàgg loolu te ànd ak wér. Di siyaar bu baax a baax taxa ñaanal Serigne Amdi Khady Fall, suñu borom yàggal ko fi loolu te mu ànd ak wér. Niñ koy defee kon at mu jot si waxtu wi bu jegee, mboolem murit yi jóge fépp si àdduna bi, si juróomi continent yëpp ñëw ngir nag daal di màggal xasaay du Serigne Touba Xaadim Rasool yi. Xam ngeen ni rek mu doon loo xamante ni si njiitalu jëwriñ Serigne Xaadim Silla ak mboolem mbokk yi nga xamante ni ñoom lañ ko àndal. Waaye fu kuréel mën di jóge si àdduna bi rek ñëw ànd ci mbégte mi. Xam ngeen ni nag day doon 24 heures sur 24, ndax nag dina tàmbali na si fajar si 5 heures du matin, te noonu lañ koy defee ba ëllëg incha allah bu bët setee. Ñu ànd ak nag sunu caméraman Serigne Pape Mbengue, di ko ziar bu baax a baax, dugg si biir fekk fi kilifa yi, ndax nag kilifa yi yoonu murit daanaka ñu baree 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 teew nañ di ziar bu baax a baax. Kon Serigne Fallou Mbacké moom Serigne Souhaïbou Mbacké, Serigne Abdou Samad Mbacké moom Serigne Souhaïbou Mbacké, ni ki it Serigne Ahmadou Mbacké bu Daarul Mooti ak mboolem kilifa yi nga xamante ne rek teew nañ. Waaye jabootu maam Cheikh Ibrahima Fall it kenn desul, teew nañ si bis bi ngir nag fas yéene ànd ak mbokki murid yi fu ñu mën di jógee si mbégte mi di mbégte xasaayid yi. Kon incha allah dinañ ñoo jël yenn réaction yi ci mbooloo mbokk yi nga xamante ne jóge nañu Italie, Espagne, Suisse, États-Unis, Canada, Angleterre, fépp rek si àdduna bi, ba am na ñu jógee Sénégal ñëw si bis bu màgg bi. Yàlla nañ ko yàgg ànd. Kon màggalu xasida yi 2025, ñu ànd mbokk yi jël yenn réaction yi, rawatina mbokk yi nga xam ne ñoo ko organisé.
خديم من سمعته محمد. يقول عبد الله وهو أحمد خديم من سمعته محمد. بسم الإله وهو رحمن وهو رحيم خاد للأمان. الحمد لله على الكتاب.
Kon mel na ni ñu ngi seen benn jëwriñ mooy jugee ba Suisse, ñu ngi siyaar Fall, ñu ngi leen di siyaar bu baax, jóge ba Zurich, doon mbokki Baye Fall yi nga xamante ni yéen a yor liggéeyu Serigne Touba ak Cheikh Ibrahima foofu, ñëw si màggalu xasida yi.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan. Waaw, di siyaar mbokki taalibe bi baax a baax rek, di wax ne rek moom jotaay yu mel ni mënta ñàkk, mënta ñàkk. Faaw faaw muriti saa su ne rek bu ñuy dajee, ku ci woote rek sëriñ bee woote. Waaw, mbokk taalibe bi yëpp di jóge ci àdduna bi fu ci ne rek ñëw liggéeyal Sëriñ Tuubaa te sëriñ bi rek tax. Waaw, ñu ñaan rek suñu borom ñu teew koy at yu bëree bëri, mbokk taalibe bi yàgg fee daje, daje yi di gën a di am solo. Waaw, suñu borom defal ñu tawfeex ba sëriñ bi ñuy liggéeyal, saa borom nangul ñu liggéey bi ñun ñëpp rek, ba ñu am ci ñun ñëpp ngërëmal sëriñ bi ñuy sàkku, barke borom Tuubaa. Di bëggee nag waa Paris yi baax a baax, di wax ni bés bi am na solo lool. Yàlla nañ koy teewee at yu bare bare, barke maam Cheikh Ibrahima, barke suñu borom.
Sëñ Pape, ñu ngi gis sëñ Ibrahima Lo bu baax mi nga xamante ni xam ngeen ni gëstukat la, di jàmbaar loolu ci liggéey Serigne Touba bi maam Cheikh Ibrahima Fall ci biti réew, rawatina Italie, dafa def liggéey bu am solo ci nasaraan yi.
Jóge ba Italie kon ànd ak mbokki Italie yi ñëw teew si bisu xasida yi. Sëñ Ibrahima, ñu ngi lay siyaar bu baax te di la dalal. Dafa mel ni jóge ngeen Italie kon ñëw si bisu xasida yi.
Waaw, ñu ngi leen di delloo ziar bu baax a baax a baax, di santaat Serigne Touba bu baax, di delloo njukkal maam Cheikh Ibrahima Fall, di ñaanal Cheikh Mamadou Mountakha mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Naka noonu tamit sëñ Amdi Khady Fall mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Di gën a santaat sa borom bi mu ñu indee fii tey si bés bi xam ne day bésab xaside yi, te Sëñ Tuubaa dafa waxoon ne xaside yi mooy léppam, ndax bam naan karaamati xattu yaddi lii moo taxoon. Te sant Sëñ Tuubaa tamit bam ñu indee fii, ndax dëkk boo xam ne tey du ab dëkkam, te foog naa ay noonam fi lañ bàyyi ko woon, tey ñu dem ba aw njabootam tey di fa taxawal bis bu mel nii. Kon damay gën a santaat borom Touba bu baax, di wax ne Sëñ Tuubaa moom ab jëllam bam daan daan te daanoon ko nasaraan yi, jël boobu mi ngi wéy di répété wu saa su ne. Buñ ñëwee fii tey dañ koy feddali. Feddali gi nag mooy gis mbokki taalibe yi niñ dajaloo taxawal fi bés bu mag bi, di ko sante borom Touba bu baax a baax a baax.
Bés bi yàgg nañ ko ànd. Fekkewaat nañ ko ren, yàlla nañ ko fekkee déwén.
Amin, barki maam Serap Fall. Ñu ngi siyaare mbokk taalibe yëpp, di am mbégte kontaan bu baax, di tasanteeg seen jëmm yi. Waaw, mu mel ni 10e édition la. Kon Serigne Touba lañ wax ak maam Cheikh Ibrahima Fall. Kon ñaari jëmm kenn mënta ñàkk mbokk taalibe yëpp teew, su ko defee ñu mën a ànd dund ko ñun ñëpp. Kon ñu ngi santaat Serigne bu baax, ñu yàgg ngeen yàgg ñu ci fekk, ñu yàgg koo fekkee di koy dund ba faw doole maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaw, sant nañ bu baax a baax, bàyyi ndéem jaaraama.
Jëwriñ, ñu ngi leen di siyaar bu baax. Màggalu xasida yi mel na ni yéen a nekk si waañ wi.
Waaw, ginnaaw bi ñu sant yàlla, julli ci yonent bi, sant Serigne Touba Xaadim Rasul, sant jàmbaaram ja maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaw, ñun de day mel ni ñun la ñoo nekk ci liggéey bi di ci ñog-ñogi. Waaw, te liggéey bi gis nga ko, lu ne màggal xasida Serigne Touba yi moom nga dikk ca waaño fekk fa Baay Faal yi mooy lépp mat na, ndax Cheikh Ibra léppam xasida yi la ak sëriñ bi. Kon doo gisee mbooloo mi nga xaay Baay Faal yi ci waañ nga xaaye fépp ci àdduna bi jóge nañ fa ñoo ànd ak ñun liggéey bi, rawat na suñu ji jëwriñ yi nga xaaye ñooy jëwriñ yi daara ji dénk nu liggéey bi, ñu ànd ak ñoom di ci nekk ci bernde yi nga xaaye ca suba ba léegi ñu ngi bernde, xeetu bernde koo gis rek génn na fi. Nga xam ne liggéey bi fi mu toll fi mu ne nii, Baay Faal luñ gën a na góorgóorlu, rawat na fi ñu ko defee. Xam nga xasida neex na lool, waaye fi nga ko daje mbooloo mi nga ñëw ci digg Paris ca centre ba ñëw di fa yëkkati xasida Sëriñ Tuubaa yi, vol yëpp wàcc, ku ne ñëw fi ñu ne lu xew, ñu ne bisab Sëriñ Tuubaa xasida yi. Kon nga xam ne Baay Faal yi luñ góorgóorlu ci liggéey Sëriñ Tuubaa bi doyut, ndax doo xoolee fu ne la doomu aadama jóg. Sunu waa ñii duñ la waxee ne fi nekk ci ay xeeti dëkk da nga naa mënta ne, muy Italie ak Portugal ak Amérique sax am na ko fi jógee ñëw ci xetma bi, ndax xeeñtu liggéey bi, saytu liggéey ak fonk ko. Te lu ko waral liggéey bu sell, te doo gisee ni mu sellee ci mbooloo ak ni ko sëñ am satu sàkkoo ca daara ja, noonu lañ koy sàkkoo fii. Kon ñu gën a santaat sëriñ bi, delloo lépp ci sëriñ bi, del taxaar taaxeelu say question.
Nga xamante ni moom amul waxtu ndekki, añ, reer, maanaam 24 heures yi daal waxtu nekk benn yaa ngi dem.
Démb ca 8 heures lan tàmbali ci bernde yi. 8 heures lanu tàmbali bernde ca ajuma ja. Doon la waxee leen fi bernde démb ci ceebu jën yoo xaay nii mari day tali. Xam naa njuufeen yi boobu fii démb li fi daje ci bernde dam ñun ñi sax dañoo mujj ñun ñu yore bernde yi tiit. Waaye Sëriñ Tuubaa léppam lu ne rek loo waajal da nga koy am lu kaw ak sa njort. Doo xoolee noonu la ba fii may wax ak yow, añ bi ñu ngi ko tàmbali ban heure, ban heure a jot fii ci Touba Paris ngay séddale añ. Doo xoolee nga xam ne loolu lépp lu ko waral bisub xasida yi ñu waajal ko, xam nañ gan ñi niy am gan yu sun sëriñ fonk la, muy njàngum xasida. Jëwriñ ñi jiite liggéey bi dénkaanu liggéey ba lan cay saytu, ñu bëgg seen gan ñi fu ne ci dëkk bi ñun ñëwee ñu berndeel leen, démbit fu ne ci dëkk bi ñu fekk leen fa berndeel leen. Waaw, loolu moom ñu ngi ciy sàkku ngërëmal sëriñ bi, te ñi ko yor de leen dong lañ ci sàkku ci jaami suñu borom yi. Fu waaye ne nekk ci Touba Paris nga xam ne ñii jiite liggéey bi fii leen dong la ñuy sàkku, mbokk taalibe yi duñu ko ñaanal yàlla buñ ci gis seen bopp. Chaque jour loolu lañ sàkku, du ngërëm, du jëwriñ buy ñaan, du sëriñ buy ñaan, benn ñaan rek lañ sàkku, yàlla buñ ci gis seen bopp. Yàlla nañ ci dajeek tawfeex sëriñ ak mboolem jullit ak ñi jóge seen tëj seeni kër ñëw ci xitma bi fanaan fi. Xam nga kuy xoolee 24 heures du sa jëmm yow kese, ëpp na sax 24 heures, ndax ku xoole alxames ba tey ngay xoole war a xoole waat suba ci 10 heures, nga xam ne loolu du sa jëmm.
Sëriñ bi la nanu gën a góorgóorlaat, fonkaat liggéey bi, gën koo sellal, ndax sell liggéey Sëriñ Tuubaa doo ko waree def dëgg-dëgg dafa war a sell ba ku ko gis xemmam ko ba ñemee caa dugg. Te porte yi nag ñi ngi koy sàkku Touba Paris, porte yi ubbeeku na fépp, képp bu bëgg ci liggéey bokk ci liggéey bi ak foo mën a ne mi ngi nii sell lañ ciy soxla ak dal rek. Yàlla nañ ci dajee ngërëmal Sëriñ Touba Cheikh Ibrahima Fall.
Li nga wax ni ku nekk fu nekk nit dina fa jóge si àdduna bi ñëw sofu si liggéey bi, lu ñuy waajal la wala nan lay demee? Buñ ñëwee dañuy ñëw rek sofu si, wala loo leen di waajal la ci ay réunion, wala nan lay demee?
Waaw, xam nga loolu doo ko gisee sëriñ bi doo ci nekkee di ca dox xam fa gëjëm lu nu waajal la, ndax danoo def liggéey boo xaye fu waay ne ci àdduna bi bëgg a bokk ci liggéey bi da nga cee yëglu, bind sa tur, wax fi nga bëgg a bokk. Boo bëggee bokk ca benn reer ba ñu dugal la ca, doo bëggee bokk ca benn añ ba ñu dugal la ca. Nga xam ne duñ ñëw ba ca bis ba kii ñëw fee kii ñëw fee, lépp dafa am ñu ko yor. Doo ñëwee bindu ba pare am na mbir yoo xaay nii yuñ ci def tur beeg ak fa nga bokk commission yëpp jox la ko, doo ñëwee sa tur loolu rek ca ngay baasaw ñu jox la sa bat nga dem continuer sa liggéey. Ndax doo xoolee lien bi nee naa la États-Unis sax, waxuma Europe, Europe moom waxatuma ko moom, Europe moom daa nooy moom. Yàlla na nu sëriñ gën a déggool Europe ni mu gën a nooyee, réew yëpp gën nee nooyee. Ndax doo ñëwee fii waañi waa Paris fi mu naan nii leen dong la ñuy xam mooy defal leen li defal leen li. Xam nga loolu tawfeex Sëriñ Tuubaa la. Ay rek jóge ca réew ba di ko defee xol bu sell. Xoolal plonge bii rek ak waañu ni mu tànge ak France ni mu mel ak li nga togg ciy bernde, nga bokkoo mbokk toole taalibe yoo xam ne dañoo organiser ñii jàpp fii ñii jàpp fa, loolu loolu nooy waajal la moom. Loolu moom waxuma lay weer, waaye maanaam du bis bi xasee romb suba rek dañuy tàmmluwaat xool ñun li jag ak li xaw a dooni faay ñu ciy waxtaan ci réew yëpp ba nga xaay du déwénee dañuy gën a takkaat laxasaay di gën a jekku liggéey bi. Ndax doo xoolee liggéey bi ni mu baree ak ni mbooloo lu nu organisé lan, rawatina nag suñu jëwriñ ñi nga xaay ñun dañu ciy tudd rek waaye duñu ci dara. Ndax doo xoolee ay commission yu bari yuñ teg ci biir la pour bëgg lépp jag waaw.
Salaamaaleykum, di nuyu suñu mbokku jullit yi, di leen ziar. Ñu ngi fii, man maa ngi tudd Soxna Astou Niass.
Man maa ngi tudd Mame Diarra Diop.
Italie lañ jóge ñëw fii pour suñu sëriñ bi rek ki ko jaral, ndax buñ gisee ñu def déplacement bu mag bi jóge Italie ba fii nga xam ne du dara lu dul sëñ bi, ndax mun naa ne fu ñu woo ñu wuy si ko ndax moo ñu jaral. Ñëw fii gis nit ñi ñu ñëpp ñu teewul ñi sa xol day féex, na ngeen xam ni yéen ñëpp yéen a bokk li ngeen ni kii li ngeen dund daal. Voilà. Gëm naa ni màggal bu am da ngay takk laxasaay rek jóg, ñun loolu lañ gëm. Si Yaay Fall Veneto.
Organisation bi de moom macha allah, gis naa ci nit ñoo xam ne bëgg nañ seen liggéey bi, bëgg nañ tamit sëriñ bi ak li ñuy def. Journée xasida bi de isaa yi de moom mbégte mbégte rek laa ci am de, sincèrement.
Ah, di soññ suñu mbokku jigéen yi rek, tout tànk yeeg muy xale muy mag. Liggéey sëñ bi moom amul âge, ndax di nga dem màggal gis xale bu tuuti yor mbuus di for mbalit, loolu rek liggéey la. Te gëm naa ni boo ko commencé léegi nga gëm ko di nga àgg foo xamante ne nii dina sori. Na sëñ bi moom ku ko fi nekkal rek mu nekkal la, noonu lay demee.
Man de sama message mooy ñi ma bokkal âge bu leen am complexe di ñëw, parce que di ñëw naan ay dama fee amul morom wala su ma defee lii dañ may wax lii wala dara, parce que fii moom ñun ñëpp benn lañ daanaka. Et amul mag amul ndaw, ñun ñëppay bokk liggéey bi, ñun ñëpp bokk sëriñ bi daal.
Bés bi dañ fay ñëw ci ñaari casquette, maanaam dañ fi ñëw en tant que talibé boo xamante ni dafa bëgg lu baax, waa kër Serigne Touba woote, ñu ñëw ngir sant Serigne Touba ci bés bi. Ñëwaat fi tamit ci beneen anam boo xamante ni maanaam dañ fi taxaw taxawaayu coordinateur principal u journée Cheikh Ahmadou Bamba ci fii ci Paris, ñu koy waajal le 19 juillet. Ci loolu tamit ñu ngi ci ànd ak sëñ Xaadim mi nga xamante ni moom mooy porte parole journée bi, ba pare tamit nekk coordinateur principal u Belgique. Ci sama càmmoñ tamit ñu ngi am sëñ Bilal ak sëñ Moustapha Bassirou mi nga xam ne moo yor wàllu scientifique bi. Bisimilah.
Je suis là aussi pour la journée Rassida qui est pour moi une journée essentielle chaque année pour profiter des bienfaits des Rassida. Avant, c'est une sorte de recharge avant de reprendre le travail pour Serigne Touba.
Et donc, nous organisons des journées Cheikh Ahmadou Bamba, comme vient de dire Serigne Djibril, le 19 juillet à Paris, mais également le 14 juin à Grande Audiez en Espagne, mais aussi également à Bruxelles le 21 juin, qui aura lieu la première édition de la journée Cheikh Ahmadou Bamba. Donc soyez les bienvenus comme vous êtes là, Inch'Allah, pour les journées Khassida ou autres manifestations qui représentent Cheikh Ahmadou Bamba. On vous invite tous pour ces trois journées, Inch'Allah. Salam alaikum wa rahmatullah.
Salam alaikum wa rahmatullah ta'ala wa barakatuh. Nous saluons tous nos frères qui ont eu la chance de pouvoir se retrouver aujourd'hui dans cette journée Khassaïd ici à Paris. Nous remercions les frères musulmans qui ont pu aujourd'hui assister à cette journée qui revêt une valeur très spirituelle pour nous, car nous, en tant que musulmans, nous n'avons pas d'autre chose que l'enseignement du prophète Mohammed sallam. Et le prophète sallam nous a exhortés à entretenir des liens de fraternité. Et je pense qu'aujourd'hui, cette journée a représenté largement cette fraternité à travers la spiritualité de toutes les voies mystiques que nous avons en islam. Donc aujourd'hui, se retrouver parmi vous, c'est une chance et un bonheur. Et je vous remercie pour cet accueil et cette magnifique chance que nous avons eue de redécouvrir notre spiritualité. Et je prie Dieu que les années suivantes seront beaucoup plus ouvertes, avec beaucoup plus de monde et beaucoup plus de compréhension par rapport à toutes nos actions que nous faisons. De telle manière que les gens découvrent notre mission et notre vocation à élargir la voie de l'islam et à représenter l'authenticité qui se trouve à travers l'enseignement du Cheikh Ahmadou Bamba, qui se veut être le représentant du prophète Mohammed sallam dans ce monde. Je suis né à Paris et mon père est d'origine togolaise, son père est ghanéen, ma mère est de la Réunion. Donc c'est toutes ces origines que j'ai. Donc je suis un étranger. Waaw, macha Allah.
Ba tey mbokk yi, kon si màggalu xasida yi ñu ngi toog ak Seydina Alioune Fall, dootuñu ko présenté. Xam ngeen ni kuréelu Treviso, àdduna gépp xam nañ leen seen ko njàng gu sell. At mu jot ñu ànd ak kuréel gi taxawal màggalu xasida yi, jóge ba Touba Italie, ñëw teew si bés bi. Seydina Alioune, yéen a ngi waaj bu baax a baax. Mel na ni mbokki taalibe yëpp ñu ngi xaar seen kuréel gi.
Ndeysaan, waaw, bisimilah, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Noo ngi ziar mbokk taalibe yëpp, tey am mbégte lool wax dëgg Yàlla ci bés bu màgg bi di bésu xasida yi. Tey ñaan sama borom nangul na ko bu baax a baax a baax, ñoo ànd ko ñun ñëpp liggéeyal ci sëriñ bi ci xasida yi te mu nangu lépp. Ñoo ngi am mbégte ci lépp nag, barke Sëriñ Tuubaa. Sant nañ bu baax a baax a baax. Alhamdulilah, ñi ngi sant bu baax.
Waaw, ba tey si màggalu xasida yi, mu mel ni jëwriñ yi jàmbaar lool. Déglu ngeen seen kuréel gi tey si bëccëg. Ñoom ñoo jógee kon fédération nord bu France. Waaw, moo ëmb yaakaar naa ne boori Lille ak li ko wër.
Waaw, Le Havre, Rouen, Elbeuf, Valenciennes, yooyu yëpp ci fédération nord bi la ñu bokk. Muy ville yooyu nga xam ne ñoo daje ngir doon li nga xam ñoo ëmb liggéey fédération nord bi, waaw.
Waaw, comme ni ko sama jëwriñ waxee, maanaam fédération ville yooyu ñoo ko constitué. Suñu liggéey nag mooy dañuy faral di daje di amal ay répétition ci weer bu nekk ci ville bu nekk. Bu ko defee di mën a saytuwaat daaj ji bu baax a baax ni kéem ni ko Sëñ Tuubaa bëggee woon daal. Waaw, am nañ tamit ay daayira yu lënk nord bi. Ñooñu tamit am na ay daayira mensuel tamit yu ñuy faral di def di ko tourner ci mboolem dëkk yi daal. Waaw, loolu daal mooy suñu liggéey ci fii ci France.
Tey seen kuréel gi teew fii ci màggalu xasida yi Paris, ni ñu koy defee at mu jot.
Waaw, comme chaque année dañ koy waajal ay séance de répétition yu bëri bëri, di tourner ci ville yi, di dégluwaat daaj yi bu baax, di fexe saa su nekk rek ya ñuy tànn mu dëppook ak la Sëñ Tuubaa dañ daan déglu ngir ñu barkeeloo ko ci loolu. Ndax daaj yu nekk am nañu ay commission itam lu ci mel ne maxaarij ji, dañ koy saytu bu baax a baax, xool ndax dëppoo na ak li sëñ bi bind dëgg-dëgg. Gannaaw loolu ñu xool air bi ndax doon na air boo xamante ni bii daal mat naa jël daal, ndax du doon air folklore. Si lañ tànnee woon nag airu sëñ Gunda bi, mu doon airu Cheikh sëñ Gunda Gueye.
Ah, tey eeru sëñ Cheikh Ngounda Gueye moom ngeen jàng fii ci biir salle bi.
Moom lañ jàng ci biir salle si xasida Muhammadun. Waaw, madhun nabiyul muntaxa ak Muhammadun jëmmal loxol ilaahu, moom lañ pressé, muy air boo xam ne air bu daw yaram boo xam ne ku ko déglu rek li nga xam ni fu dëgg Yàlla mat naa teew jàng daal.
Ngeen ñëw daje feek moom, mel na ni kon taxaw ngeen ngir invité ko mu ñëw si noox bi.
Waaw, loolu day mooy lu munta ñàkk, comme ni nga mooy lu munta ñàkk moom. Waaw, ndax moom dañuy topp am njàngam, ndax ñun duñ tëb tëb rek di jàngi noonu air. Lu ñu sélectionné ba jàng ko rek day fekk ni lii moom bu fi sëñ Muntaxa teewoon tey dinañ ko mën a jàng ci kanamam waaw.
Ah, man kay daanaka ma ci lenn lu ma ci teg de. Sang bi moom daanaka wax na lépp. Ñun moom dañoo jiital ci liggéey bi ngir ñuy dëbbeeg yooyu, waaye daanaka lot nañ ci lool. Ñoom xam naa ne ñooñu ëpp xam-xam ak dégg ci njàng mi. Waaye comme ni nga ko waxee rek, wax dëgg Yàlla, xasida yi moom comme ni ko sëriñ bi waxee rek, samay jàngkat moom man maa leen tànnal sama bopp, te dañ ci sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax a baax ci boole gi ñu boole ci def ñu jàngkatu xasida, ñu koy liggéeyal ci xasida yi. Ñu ciy sant bu baax a baax a baax a baax a baax.
Sëñ Xaadim jóge ba États-Unis, Atlanta, ñëw teew si màggalu xasaayid yi nga xamante ni waa Paris boobaak léegi ëpp na 10 at ñu koy taxawal. Ban sentiment nga ci am?
Waaw, salaamaaleykum wa rahmatullah. Di sant bu baax nag ci teewaay bi ñu fi teew, ndaxte xasida yi moom dafa fekk ni moom lu même bu doon dafa jar sax ngay sol ay dàllu feer sax di dem ba ay ginnaaw Chine di fa dem sax jar na ko. Asuma nag bisu xasida Paris bi nga xam te ñoom seen Pastef dafa am solo lool. Chaque année ñu ko daan suivre, amoon mbébét di ko fekk, bëgg koo fekkee. Ren nag Yàlla def ñu fekke ko. Di ñaan Yàlla rek lépp luñ fi def si ay jaamu Yàlla, ay ñaan rek, Yàlla nangu ko te lépp doon tawfeex rek. Waaw, ñu ngi sant bu baax a baax si teewaay bi, kontaan nañ lool.
Akasa jërëjëf sëñ Bada, ñu ngi siyaare bu baax mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi nga xam ni jóge nañ fu sori ñëw ànd ak ñun bis bi di bis bu màgg, muy bisub xasida fii ci Paris, di bis boo xam ni ma ko waxee woon léegi rek ci jataay yi ñu doon def, ku fi ñëw ren xool yi weesu xam ni mbirum sëñ Tuubaa moom amut tànki gannaaw, tànki kanam rek la am. Ñuy ñaan nag dox bi muy dox, yan nañ bokk ci ñi koy doxal ta daje cee ngërëmal sëñ Tuubaa. Ni nga ko waxee léegi, fu ne la nit di jóge, sëñ Xaadim mi jóge Amérique, ñeneen ni murit it jóge ci yeneen dëkk yu fesanti ko ñëw daje fi. Loolu day wane ni rek liggéey sëñ Tuubaa bi mu ngi dox bu baax. Murit itam seen pas-pas saa su ne ñu ngi koy daggi di ko gën a yeesal. Waaye nag xasida yi liggéey ci liggéey bu rëy, ndax xasida yi ku ne xam nañ li sëñ bi waxoon ni xasida yi mooy karaamaam, feeñ na bu baax ci ñi nga xam ni def nañ ci yitte te nekk ci. Kon nag bis bi yal nañ ko yàgg a teewe, waaw, yal nañ ci yàgg a dajeeg ngërëmal sëriñ bi.
Sëñ Cheikh, mu mel ni léegi nii rek am na ay tout tànk di ay kuréel yu la fi yu doon waxtaan ak yow ne la kat si biir salle bi sa daaj moo leen inspiré bu moom lañ fi yëkkati, di dëkk yoo xamante ni ñu ngi nekk fii si nooru France. Loolu bañ la ko waxee, ban yëg-yëg nga ci am?
Waaw, xanaa di santaat bu baax rek, ndax ni ma koy waxee saa su ne rek, moom mbir boo ci nekkee te njott ci tawféex, mu dem ba yeneen ni doomu aadama yoo xam ne xamoo leen te sëñ bi rek lañ xam, dëgmal ko, bëgg ko, di ko xeeñtu, jaar ko ci xasida yi, déglu li ngay def te fas yéene di ci roy ba yëgoowuñ tey ma nekk ci bërëb ñoom ñu koy jàng ci saal bi ma koy déglu. Loolu damaa jàpp ni ab soññe la ci noonu rek, yëg-yëg bi weesuut gën a dàggeekuwaat, gën a feddiwaat suñu laxasaay rek, gën a sóobu ci liggéeyub sëriñ bi, ndax yëg-yëg yi yëpp ak tolluwaay yi nekk gi nga ciy nekk ci la la ci sëriñ bi di fekk see, muy air yeeg lépp rek. Jàpp naa ni daal moom duñ ci mas a gis suñu bopp lu dul rek xam ne Sëñ Tuubaa moom moo ñu ciy liggéeyloo. Waaw, di sàkku nag ñëpp di ñu ci ñaanal waxtu wu ne xam-xam bi di ci gën a yokk, ndax bu dee benn nit la sax mu dégg nga jàng mu dem toog roy ko rek, loolu ngëneel la yaakaar naa, te it war ab soññe doy na ci sëkk. Waaw, ci loolu sëñ Badara Ndim.
Tey jii ñu tooxaw ak Serigne Abdourahmane, un condisciple entre Mexique, comme vous le dites, et en France. Voilà. Vos impressions par rapport à cette grande journée dédiée au Khassaïd de Serigne Touba Khadim Rassoul en tant que disciple.
Bismillahirrahmanirrahim. Donc, malheureusement, je suis arrivé tard. Mais alhamdoulilah, rien que le fait de profiter des kuréel, des khassaïd, bah, c'est une grande baraka. Donc alhamdoulilah, vraiment que Allah Ta'ala rétribue tous nos frères ici qui ont contribué. Et c'est vraiment l'occasion aussi de voir des frères beaucoup talibés, de renforcer les liens, de faire de nouvelles connaissances.
Donc, machallah, vraiment, am na solo, comme on dit en wolof.
Machallah, Alhamdulillah.
alhamdulillah.
Et chaque année, c'est comme ça, 24 heures sur 24, on déclamation pour la déclamation des Khassaïd, ainsi de suite.
Tabarakallah. Oui, il y a eu des conférences. Bon, malheureusement, je ne maîtrise pas trop le wolof. Donc, à ce niveau-là, j'ai pas trop compris. Mais alhamdulillah, encore une fois, la baraka des Khassaïd, bah, c'est magnifique en fait. Alhamdulillah. Et bon, comme je pense que c'est ma première fois que j'assiste à cette journée. Voilà, donc moi, ça fait à peu près 2 ans que je suis mouride, alhamdulillah.
Ah bon?
Ouais, donc c'est ça, ouais.
Et à Mexique, comment ça se passe, le mouridisme?
Bah, déjà, l'islam, avant même de parler de mouridisme, il est très minoritaire malheureusement. Donc il y a un grand travail à faire là-bas. Donc moi, j'ai découvert surtout l'islam au Sénégal. Donc c'est ça, ouais. Bah, moi, je me suis converti quand j'avais 18 ans à l'islam. Mais je suis resté sans tariqa dans le tasawwuf, un moment, un moment. Après, quand j'ai voulu avoir une tariqa dans le tasawwuf, je me suis renseigné, je suis allé voir des Tidjanes et d'autres tariqas. Mais alhamdulillah, Allah il m'a guidé vers Serigne Touba, donc avec des connaissances, des amis qui m'ont bien expliqué ce qu'est Serigne Touba, c'est quoi son enseignement. Et là, j'ai su que je voulais vraiment Serigne Touba comme cheikh. Et je voulais vraiment m'engager avec Serigne Touba. J'ai vu que c'était un cheikh authentique. Et parce que j'avoue que quand je me fie à ce que je regardais, franchement, ça m'attirait pas trop. Peut-être j'avais des préjugés aussi. Mais comment expliquer en fait, c'est qui Serigne Touba, ses enseignements, j'ai vu que c'était vraiment quelqu'un qui a tout dédié à Allah subhanahu wa ta'ala et au prophète sallallahu alayhi wa sallam, et qui suivait le prophète sallallahu alayhi wa sallam à la lettre. Donc alhamdulillah, j'ai dit sans aucun doute c'est lui mon cheikh en fait.
Machallah.
Oui.
Machallah. Et yàlla na yàlla barkeel.
Allahumma amin, ñu bokk, allahumma amin bi jaahi Cheikh Khadim. Jërëjëf.
Jaajëf.
Jërëjëf, jërëjëf.
Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Jërëjëf Serigne Touba, jaaral ak Maam Serama Fall, Cheikh Mouhamadul Muntaxa Bassirou Mbacké, yal na ko fi suñu borom yàggal lool ànd ak wër. Serigne Amdi Khady Fall, yal na ko fi suñu borom yàggal lool ànd ak wër, ak mbooloom njabootu Sëñ Touba ak mbooloom kilifa diine yi nekk Sénégal yëpp ak mbokk taalibe yi. Di bisu cant yàlla bu baax a baax, ndaxte lu may wax rek Sëñ Touba kàddoom boobu laay wax, mu ne sama dëm sama bés tey bu ne day gàccal sama démb, moo waral lii tey. Bu ñu xoolee tey toll ni Paris, Île-de-France, xew-xew bi yàgg fi am, mun nañ wax sax mooy 10e édition bu ñu juumul. Ñu def si lu rëy lu toll nii, ñëpp jóge fu ne, horizon bu ne, ñëw ngir santal Sëñ Touba si xasidaam yi nga xam ne moom la gën a fonk, lu mu gën a fonk mu ne si xasida la fekk. Kon donc loolu mbégte la, cant la, di xam ne tamit yoonu islam amu morom, rawatina yoonu murit. Lii ku gis organisation bi ak lu fi waa def si mbooloo ak lu waa def si xaalis, xam ne liggéey Sëñ Touba rek moo wóor. Ñu si jàngat lu bëri nag mooy côté socio culturel social bu ñu fi njëkk a gis mooy mbokku taalibe yi dañuy jàppale seen biir, képp ku sénégalais nekk ak ñu bokk sax sénégalais, ñu nga xam ne yeneen ethnie leen nekk, yeneen xeet leen nekk, ñoo leen jàppale seen biir. Loolu di côté social. Ñu xool si côté spirituel mooy di nga ñëw dund sa diine, ndaxte doomu aadama bu diine dine si yow rek dara desatul si yow. Loolu Sëñ Tuubaa xamal ñu ko, ñu nekk bitim réew dund social di dund diine. Loolu nag lu leen koy permettre, ñoo formé benn kuréel ñu tuddee ko Jaale Batu. Jaale Batu boobu nag di kuréel bu nga xamante ne lépp lu waay bëgg si côté diine spirituellement boo ñëwee di nga ko fekk, lépp lu waay bëgg aussi si côté social boo ñëwee di nga ko fekk. Te àdduna loolu moo fi am solo, jàpp sa morom julit ak sa moromu doomu aadama, jàppale sa morom julit, sa morom doomu aadama aussi dund sa diine. Te ñun diine bu ñu am mooy diine islam, jàppalante lañu wax ak bokk bëgg na suñu biir. Loolu la ñu Sëñ Tuubaa jàngal, mooy journée bi journée ndam. Ñuy am kontaan bu baax, di ñaan nag luy ñëw ëllëg nag mu nekk yeneen mbir yu gën a kawe kawe, ndax ren innovation bëri am na, gis nañ si ay mbokk tubaab, ay mbokk naar, te di gën a jëm kanam tamit. Te historique, histoire dina ko bind, taarix dina ko bind. Loolu daa moo nekkoon kaddu cant ak kaddu gërëm, di gërëm tamit waa Jaalibatu baax a baax seen taxawaay ak seen pasteef ak seen jaayante si yoonu islam, si yoonu murit.
Ñu koy ndokkal, ñu lay ndokkale bu baax a baax sëñ Xaadim, yaag mbokk yi nga xamante ni yéen a àndal liggéey bu rëy bii. Tey ku xool saal bi xam ne amati ngeen ndam.
Waa kay sëñ Aline Badara, ñu ngi lay siyaare bu baax, tey siyaare sa wëlëre, sa mbokk talibe sëriñ Mamour Ndaw Baye Fall, tey siyaare bu baax mboolem waa kuréel Jazbul Murid bépp, di ñaan Cheikh Ibra dëbb leen kattan saadix ba barke Xaadimu Mustafaa Mbakke. Xam naa nag wax ji mën naa am du kii, ndax sama kàddu gi daa xaw a kii, ndax kéemaan la, waaye nag ndam li moom ndam Sëñ Tuubaa la rek daal. Waaw, li ma wax sànq sëñ Abdou Samad ne ko bi ma nit ki laajee na ma Li ngeen def nii lépp, objectif bi lu ngeen ci jublu? Ñu ne ko ngir Yàlla Sëñ Tuubaa dimbali yokkuñu ak bëgg ci moom. Waaw, yokkuñu ak bëgg ci moom, loolu képp lañ bëgg, bëgg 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 Sëñ Tuubaa, bëgg gën di bëgg Sëñ Tuubaa. Loolu képp moo tax ñu fexe ba murid yëpp daje ngir dund borom Tuubaa. Waaw, daanaka loolu mboolem àdduna bépp nag li leen fi indi du Xaadim Si la, du kuréelu Jaalibatu gi, du waa Île-de-France, du kenn, xasaay ci moo leen indi. Murid yi xasaay ci lañ bëgg, te mooy buum gi nga xamante ne moo nu lëkkale ba tax liñ bokk mënuñu koo séddoo, muy borom Tuubaa. Te sëriñ bi dafa waxoon ne su ngeen xamoon sama xaside yi nu mu demee ak man, di ngeen ma ko fonkal, ndax dafa mel damay dagg sama yàpp yaram bi di leen jox. Loolu wax ju rëy la. Loole nag koo fi gis rek loolu ko fi ba ci naar yi ngay gis sànq ak ñoom ñëpp loolu leen fendi. Buum googu nga xamante ne nii kenn mucc ci, ku ko bëgg mu xëcc la. Daanaka loolu képp moo tax murid yëpp daje fi. Te noo ngi ñaan mbooleem jéego bi fi waay def ñëw, mbooleem yitte ju fi nit amoon, mbooleem lu mu mën a doon, Yàlla na ko Sëriñ Tuubaa soppi def ko ak bëgg ci moom goo xamante ni day sax dàkk barke Cheikh Ahmadou Bamba bay law bu baax a baax a baax a baax a baax. Daanaka waaw, ci gàttal daal.
Dafa mel ni mbiri Serigne Touba amul tànki ginnaaw, tànki kanam la am. Te ku ñëw fii di nga ko mën a seere bu baax a baax. Ren ñu gis participation wu mbokki marocain yi wala mbokki naar yi rek niñ ko mën a waxee, te diggante naar yi ak Sëñ Tuubaa moom taarix bu yàgg la, wax dëgg Yàlla. Tey seen teewaay ba am na seen kilifa gu mag goo xamante ni ñëw na fi ba yëkkati fi kaddu, nga xam ne li muy wax si biir xolam la ko kiiwee. Mel na ne ren moom loolu bokk na si
Waaw, moom da ko waxal boppam. Xam nga liggéey bi Sëriñ Tuubaa bi, Sëriñ Tuubaa ni nga ko waxee moom dafa universel. Sëriñ Tuubaa ñëpp moo leen njaboote. Moom liggéey bi da koo teg ci l'islam, lixsaan ak iman. Nga xamante ni daanaka wax waa ba ko gouverneur bi laajee ñan ñooy say njaboot, mu ne képp ku naan laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Kon képp ku naan laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah njaboot Sëriñ Tuubaa nga. Ñii nga xamante ne dañoo sofu ci liggéey bi, daanaka buum gi ma lay wax rek, maanaam dañ leen a wan Sëriñ Tuubaa gu rafet, wan leen Sëriñ Tuubaa gu koŋ, ñoom ñu xam ko bu baax, doon ko wër nag, daje kuréel gi, daje kuréelu xaside yi, xam ni lu ma waxoon buum gi leen di lëkkale mooy buum gi xaside yi. Sëriñ bii nga xamante ne moo fi dikk nag, dañ ñoo invité woon Bruxelles, ñu demoon fa. Bi ñu fa demee, bi ñu toogee ba seen assise bi di waaj a jeex, ñu xamante ne mbokki murid yi ñu ngi fi, ñu sàkk woon ci ñun ñu jàng xasida. Biñ jàngee xasida mu dugg leen duggin goo xamante ni bi sëriñ bi demee Maroc, bi mu yëgee màggalu xasida yi, daf ne buñ ko ci invité def fas yéene na cee teew. Kon xam nga ni li ma waxoon day dikkaat, xasida yi moo leen lëkkale. Te lu leen fi indi maanaam du Xaadim Si la, du kenn, xasida yi la. Ndax dégg gi ñu dégg xasida yi moo tax ñoom ñëpp amul, te ñoom seen sëriñ buy jóg ñoom ñëpp dañuy jógandoo, moo leen lëkkale. Ñeneen kuréel yi nga fi gis muy Turquie, ñooñu it la même chose, xasida yi moo leen lëkkale. Moo tax daanaka mooy loo xamante ni kenn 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 ku Yàlla bind koo xamante ni wax dëgg Yàlla daanaka mucc nga ci rek maanaam amul. Moo tax daanaka dañuy sant bu baax, sant Sëriñ Tuubaa Mbàkke mi nga xamante ne moo nu baaxee xasaay ci, ba tax na lépp loo xamante ne yaa ngi koy yëkkati di ko yëkkati ci xasaay ji rek, lu mu rëy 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 rëy, sëñ Aline na nga ko yokk, ndax da nga ca am lu kawe sa njort. Waaye lépp looy yëkkati nag loo xamante ni pour nit ñi la wala ki dema noonu, lu mu tuuti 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 na nga ko wàññi. Du mën a du am de, waaye mën naa sooxe lool. Daanaka Yàlla na Sëñ Tuubaa saxal ci xasaayit yi ba liñ ci bëgg lépp ñu am ci lu kawe suñu njort. Naar yeeg Turki yeeg ñeneen ñu dul ñoom ñëpp, lenn képp leen indi mooy xasaayit yi Sëñ Tuubaa yi ak bëgg gi Sëñ Tuubaa. Alhamdulilah.
Xam naa fi may daanelee rek mooy 24 heures sur 24 la. Ëpp na ko sax, waaye 24 heures lañ mën a wax. Ndax liggéey ba mu tàmbalee si fajar ba léegi, suba teel bët bu set la jëmaat. Waaye mu mel ni ni ñuy jàngee xasida yi, jotaayu murit bernde mënta ñàkk.
Si si.
Organisation bi, ku ko xool xam ne budget dëgg la.
Dëgg la, dëgg la.
Murit rek a bëgg si.
Waaw, mooy li ma wax sànq nii, maanaam damay à peu près wala ma estimer wala je sais pas, ndax xam naa ne li ci dugg ci budget, wax naa ko sànq ci benn interview, daan ne dépassé na peut-être 120 000 euros. Waaye xam nga doo ko détaillé, ndax boo ko waxee par respect, bañ kenn di bañ a heurter kenn, ndax mën nga ko wax sa kenn de laa ne lii dafa bëri, lii nangam xajoon na fii wala xajoon na fee wala ki demee noonu. Waaye Sëñ Tuubaa fu waay yem rek yaa fa yemale sa bopp. Ñun dañuy dund ci wërsëgu jàmbur, mooy wërsëgu Sëñ Tuubaa. Nit ki nag bu fekkee da ngay dund ci wërsëgam, bu soxlaa wërsëgam nooy def? Da ngay téye sa loxo. Xam nga lu ma la wax, maanaam dañuy dund ci wërsëgu Sëñ Tuubaa. Tey Sëñ Tuubaa soxla, ñu téye suñu loxo, mu jëfandikoo wërsëgam. Bu noppee suba, Après mu ubbiwaat wërsëgam, ñuy jëfandikoo waat wërsëgam. Mooy yii ñi am nii, xaalis yi ñi am ak liggéey yi ñi am ak yooyu yëpp, wërsëgu Sëñ Tuubaa la, ci la ñuy dund. Moom dafa soxla woon wërsëgam nag. Bu soxlaa wërsëgam, lii ngor ci ñun mooy ñu téye suñu loxo ba mu jëfandikoo ci wërsëgam ba noppi, ñu daal di wéyale. Loolu la demee. Maanaam loo fi gis lu muy rëy rëy rëy, gars yëpp ci wërsëgu Sëñ Tuubaa lañ nekk, lañ doon dund. Tey nag Sëñ Tuubaa daa soxla woon ñun ñëpp ñu téye suñu loxo, mu tibb ci wërsëgam def ko ci xasaayit yi, murit yi daje bég, dundu xaside yi, dundu borom Tuubaa, gën gee bëgg borom Tuubaa. Bu noppee suba mu daal ne duggaat leen sama wërsëg, ngeen daal di dund. Lii la.
Kon bu ñu noppee si fi mu ne nii, ñu ngi sax tàmbalee xalaat jëm déwén, incha allahu rabbi.
Incha allahu rabbi. Waaw, ñu ngi ci déwén, ñu ngi jëm ci 11e édition bi. Am na ko naan ma mais déwén fan lañ jëm? Ndax gis nga.
Waaw, salle bi de fi mu ne nii.
Waaw, c'est plus de 4000 personnes yoo xamante ne nii, voilà, kenn même ki ñu jox saa sax nee nañu mbooloo mi fu mu jógee. Waaw, maanaam mooy li nga wax, Sëñ Tuubaa amul tànki gannaaw, tànki kanam rek la am. Lu mu mën a doon, xasaay rek ko mën a def. Ñu ngi waaj jëm déwén, ñu ngi ñaan ci barkeb Serigne Touba nag, Serigne Touba suturaal ni dimbali nu ba déwén ñu gën a am feneen foo xamante ne ni mooy gën a tawféexe, mooy gën a yaatu, xaalis bi gën a bari, ñu def ko ci xasaay ji, ndax jaral nañu ko. Wax dëgg Yàlla jar, wax naa ko sànq ci naa ne bu jaroon ñu war ko defee arrache, dañuy daal di wut ay billets yoo xamante ne nii dañuy wut lu ñu yóbbu arrache ngir màggale ko fa. Waaw, loolu jaral nañu ko, jaral nañu lu raw. Ci gàttal daal, ñoo ngi sant bu baax te di la sant bu baax, di sant sa mbokk taalibe bi bu baax, te ñaan sama borom dimbali leen, saxal leen ci liggéey Serigne Touba ba li ngeen ci bëgg lépp ñu am ci lu kawe soon jot. Yàlla na nu Serigne Touba boole dimbali bu baax, lëkkal luñ, téye ñu, nargan ñu ci buum ga ba kenn bañ a génn rang bi. Barke Sidi Ibrahima Fall Sadikh ba. Jërëjëf.
Cheikh Ibra, yow ku réer yaa ko ginde.
Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.